Am na ngelaw luy upp, muy ngelawal teqalikoo. Kàddu gii ma yëkkati nag, imaam yi laa ko jagleel ak boroom xam-xam yi ci réew mi. Ñu xam ne ab imaam duñ ko tànn ndax ab juddu, deesu ko tànn ndax aw askan, tànnee su ko ngir alal, tànnee su ko ngir lenn lu may tànn jàpp ne lii ñu lay defloo man nga ko. Ab imaam bu ñu koy tànn, dañ koy tànn ngir ak xamam. Loolu lu mat a bàyyi xel. Koo xam ne boo àjjuma jotee mbooloo mépp dañuy toog di la xaar, boo ñëwee ñu teg la ci kaw minbar, boo taxawee ca minbar ba di wax, kenn sañu tudd julli, kenn sañu tudd wird, kenn sañu tudd jàng alxuraan, kenn sañu tudd def genn jaamu Yàlla ak lu jaamu ko baax baax ngir diglu la yow imaam. Du yow yaa am solo, waaye kàddug Yàlla gi nga am solo, ndax Yàlla moo woo ay jaamam ne leen dem leen ca jumaa ji ngeen diglu jil ma imaam bee. Kon kàddug Yàlla nga yor, dëgg rekk nga war di wax. Am na ñaar yoo xam ne nag ab imaam waru ko ragal, muy xupp ak xëpp. Xupp mooy lan? Xupp la ngir nga bàyyi wax dëgg, mbaa ñu xupp la alal ngir nga noppi bañ a waxati dëgg. Yii nag bépp boroom xam-xam danga ko war di daw. Boroom xam-xam yi dañoo wuutu yonente yi salawatullahi wasalaamu alayhim. Yonente Yàlla Muhammad nee na: al ulamaau umanaa ur rusul maa lam yuxaalitu sultaan walam yadxulu fi dunya. Yonente Yàlla Muhammad nee na boroom xam-xam yi, imaam yi ñoo wuutu yonente yi ci kaw suuf, li feeg ñaar amut, li feeg jaxasoo wuñu ak buuri àdduna yi, mbaa nga seen leen ñuy rëbb àdduna ñoom imaam yi. Mu ne nag fa isaa xaalatu sultaana wa daxalu fi dunya faqad xaanu llaha wa rasula. Bu ngeen séenee boroom xam-xam yi ak imaam yi ñuy dem di jaxasoog buuri àdduna yi ak di rëbbu alal ni ñooñ àdduna di rëbbe alal, nee na ñooñu war nañ Yàlla, war nañ yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, ndax seen rôle doonul woon loola. Seen rôle mooy doonoon jàngale ak jàng ak gindi xeet bi, jubal leen ak waar leen ak delloo leen ci Yàlla. Loolu mooy rôlu imaam. Ab imaam warut a jaxasoog buuru àdduna, warut it xuus ci biir àdduna xuus bu ëpp. Rasulullahi ne fu ngeen seeni imaam yi di ko def rek, na ngeen leen moytu. Fa'taziluhum waxtaruhum, na ngeen leen beru te moytu leen, ndax dañuy nekk ci njuumte ba noppi xëcc mbooloo ma dugal leen ci biir njuumte lool. Ndax boroom xam-xam bu nekkee ci njubadi, njubadi gam nekk daf koy layale ci Alxuraan ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir bëgg nit ñi woyofal njubadi gi nekk. Moo tax boroom xam-xam bu jubadi lu mat a moytu la. Cheikhul Xadim daane wax ne buurub àdduna boroom xam-xam warut a jaxasoo moom, donte ne daf koy digal yiw di ko tere safaan sax, nee na danger nga ca. Kon nag loola dañ koy dénk suñ bopp te di ko dénk mbooleem imaam yi ak boroom xam-xam yi, ñu xam ne kaw suuf si ñu nekk suñ borom daf leen fee indi ngir ñuy digle yiw ak di tere safaan. Digle yiw bi ak tere safaan bi it nañ ci gar seeni bakkan, ndax bépp boroom xam-xam mbaa bépp imaam boo xam ne yaa ngi gis lu bon ci pénc mi ba noppi nga ragal koo wax ndax ragal ak xupp, da nga dajeeg Yàlla mu tëj la ci bàmmeel. Te mbokk yi, kaso àdduna yi ñuy ragal de, bàmmeel ko gën a xat. Da nga taseeg Yàlla mu tëj la ci biir bàmmeel, lijjanteeg yow ana lan moo taxoon ma jox la xam-xam xañ ko ñu bari. Nga nekk ci kaw suuf moo wax loola dëgg ba noppi ngay nëbbu dëgg ga ngir ragal koo ko ku la xooxatal mbaa ngay bëgg ko la jox dara. Loolu na ko imaam yépp moytu. Te nag ñu xam ne am na luy xeeñ, te mooy fas yéene nañoo jël imaam yi ak boroom xam-xam yi def leen ñaari xaaj. Su ko defee ñoom ci seen biir ñu jàmmaarloo, imaam yi ak boroom xam-xam yi ñenn ñu ci nekk di sànni seeni morom ay tarak. Su ko defee la taxoon Yàlla wàcc ñu ci kaw suuf muy xeex ak mbon, ñu fàtte ko. Su ko defee imaam yi def ñaari camp, ñii taxaw fee di xas ñii, ñee taxaw fee di xas ñi le. Loolu nag nañ ko moytu. Li may wax ni ñu bari xam nañ ko. Imaam yi nañu xam ne Yàlla daf leen a wàcc ci kaw suuf ngir ñu jubbanti xeet bi. Ab imaam lépp lu mu gis ci pénc daf koo war a jubbanti, daf koo war a wax ak lu ko ca mën di fekk. Man raa minkum munkaran Fal yugayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika ad'aful iman. Rasulullahi nee na ku seen ci penc mi lu bon, da nga ko dindi ci ñetti anam yi. Benn, nga am kàttanu dindi ko ci sa loxo, dindi ko ci sa loxo. Boo amul kàttanu dindi ko ci sa loxo te nga mën a wax ba lu bon li jóge ci penc mi, waxal ba lu bon li jóge fa. Bu fekkee ne yii yaar mënoo ci dara nag, nga door koo naqarlu ci sa xol. Bu ñu kenn xoqatal, bu ñu kenn tiital, bu ñu kenn ragal lool, ñun Yàlla lañ wóolu, moom lañ gëm, moom lañu àndal. La ñu fas yéene mooy waxal Yàlla ak dëgg ci kaw suuf. Bu ñu demee ci suñu bàmmeel ya, mën a sëggi jàkkaarloog Yàlla, bu ñu laajee ñu tontu koo xel mu dal. Amul kenn koo xam ne mën nga ñëw xupp ci dara ba li yàqu ci penc bi duñ ko wax. Incha Allah, lu yàqu ci penc bi danañ ko wax, lu mu laaj danañ ko def.